Borom Tuuba tar kay kanamam dafay leer, waxtu woo ko nuyoo mu dal di ree ba nga kontaan. Borom Tuuba tar kay kanamam dafay leer, waxtu woo ko nuyoo mu dal di ree ba nga kontaan.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi ñuy suivre à travers des Bichri People, ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziyaare. Dafa nekk chaîne YouTube bu am solo boo xamante ne day jàngale ak yare ak di informer. Kon loolu moo tax mën naa de mat na bàyyi xel bu baax di ko suivre, parce que xeeti chaîne yu mel nii dañ koo soxla lool si jamono ji, dañ ko soxla lool ci jamono ji. Kon buñ gisee mu am, dañ ci sant bu baax a baax, di ñaan nit ñi nag daal di abonné, di partager. Loolu moo tax seen bi mën a dund. Léegi tey suñu waxtaan ñoo ngi koy jëmale ci werd bi nga xamante ni moom la Yàlla jox suñu yaakaar Cheikh Ahmad Bamba, ngir mu war koo bokk ak taalibe yi ak jullit ñëpp. Mu nekk werd boo xamante ni werd bu am solo la, boo xamante ni kenn ku ne war na ko gëstu, jël ko di ko jëfandikoo ngir solo gi nga xamante ni moo ci nekk. Moo taxoon ñu ñëwoon doon ci fàttalante ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi. Comme ni ngeen ko xamee, tariixa yépp rek day askanoo ci islam, tariixa yépp ci islam la bokk. Borom tariixa yi dañuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla wu metti wu tar ba àgg ci Yàlla. Yàlla neexal leen ne Yàlla leen neexalee, jox leen ay werd yoo xamante ni buñ ko joxee seeni taalibe day tax ñu mën a àgg ci Yàlla, day tax Yàlla li mu bëgg ñu mel ko dañ koy mel. Moo tax kon am na ñu naan sax jël werd maxuus ci yoonu murit, maanaam dafa nekk charte ci nga nekk ab murit. Waaw, kon loolu day wane am solo ci. Kon werd maxuus nekk loo xamante ne lu ñuy caaxaane la wala lu ñuy daw la, waaye loo xamante ne dalay defar ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon loolu mooy justifier tànn gi ñu tànn thème boobu ngir waxtaan ci. Léegi nag werd maxuus, Cheikh Ahmad Bamba mi ngi ko jëlee ci Mauritanie, ci bërëb bu ñu tuddee Sarsara. Ci bërëb bu ñu tuddee Sarsara fa la ko, foofu la leen ko joxee ci 27 fan ci weeru koor ci atum ak sas. Ak sas mooy 1321. Ci date boobu ci la jëlee werd bi. Ginnaaw bi la ko jox benn naar, moom la ko njëkk a jox, bu ñu tuddee Cheikh Ahmad bun Xasan bun Hamadi al Xasani. Naar boobu sax am na benn téere bu mu bind di ci leeral werd murit. Téere boobu mu ngi tudd Dalilu man rama dalil fi werdi cheikhina al muqaddamil jalil. Kon naar boobu mooy naar bi nga xamante ne wala mooy murit bi njëkk a jël werd maxuus. Léegi nag werd maxuus dafa am ay seex, dafa am ay formule, ay façon. Am na bu ñuy wax xafiif, bu ñuy wax kaamil, bu ñuy wax xaatim. Bi ñuy wax xafiif, loolu aw tur la, aw tur la ci ay turam, mais turam dëgg mooy al xisbul rafi Alladi min an-niiraani xirzun mania wa yadxulil jinaani a'zamu shabia. Loolu mooy turam wi dëgg. Wérdu boobu sëñ bi mi ngi ko jot ci, mi ngi ko jox murid yi ci 5 fan ci weeru Shawwal, mooy octobre, mooy weer yi nga xamante ni moo topp ci weeru koor la ko jox murid yi. Am na beneen wérd wala am na beneen façon wérd boo xamante ni bokk ci wérd maxuus, ñu koy tuddee kaamil. Kaamil, waaye aw turam dëgg mooy al wirdu al maxuus minallahi bi waasiti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wérd boobu, façon boobu, façon wérd googu, sëñ bi mi ngi ko jël ci guddi gàmmu ci ama akbash, mooy 1322. Am na beneen façon werd bu ñu tuddee alxaatim. Kon moo aw turam dëgg mooy al wirdul xaatim al maxuus minallahi bi rasulil xaatim. Kon wirdu maxuus daal bu ñu koy wax, ñetti façon la, mooy comme ni ma ko limee nii, waaye teewul nag yëpp la ñu boole di ko tuddee wirdu maxuus. Benn bu nekk am na aw turam, waaye teewul yooyu yëpp la ñu tuddee wirdu maxuus. Kon yooyu yëpp boo si jël rek baax na, boo si jël rek baax na. Moo tax sax ñi nga xamante ne dañ ko joxe, dañuy xool maa nit ki employé du temps, maanaam waxtoom xat na wala xatut, ci lañu sukkandiku jox ko benn ci yooyu, ndax am na ci yoo xam ne moo gën a gudd, am na ci yoo xam ne ñoo gën a gàtt, waaye boo si jël rek moom baax na moom. Lii nag wird bi dafa am kii, dafa am waxtu. Wird bi dafa am waxtu. Waxtu wi dañ koy seetle ci ñaari xaaj: waxtul ada ak waxtul qada. Maanaam waxtu yi nga ko war def dafa am ñaari xaaj: waxtul ada ak waxtul qada. Waxtul ada mooy waxtu yi nga xamante ne moom la sëñ bi joxe ndigal ngir ñu daal si def. Moom noonu dafa am muxtaar, am daruri. Muxtaaram bu dee ci suba gi la, bu dee ci ngoon gi la, muxtaaram mi ngi tàmbalee ci buñ noddee takkusaan ba ni ñuy julli timis ba noppi. Diggante boobu boo ci defee wérde bi baax na. Loolu mooy waxtu bi nga xamante ne moom lañ sàkku. Ba tey waxtu ada bi am na daroor yi. Daroor yi mooy waxtu yi nga xamante ne boo amee ngànt ci nga koy def. Moom mi ngi tàmbali ginnaaw timis ba njël. Kon loolu lañu tuddee maanaam waxtul ada. Waxtu ada, waxtu keneen, waxtu ada nag am na muxtaar, am na daroor yi. Léegi waxtu qada ci wedd bi nga war def ci ngoon gi, bu xasee ba génn loolu rek, léegi loolu qada la. Boo ko defut ci takkusaan gi ba timis, defoo ko ci timis gi maanaam ba njël, pour wedd boobu danga koy fay, waaye faat na la. Léegi bu dee waxtu adaa la, waxtu wi nga ko war a joxe ci suba gi ñu tàmbalee ci njël gi ba ni jant bi di fenke, loolu mooy moxtaar bi. Léegi daruuri bi mi ngi tàmbalee ci jant bi bu fenkee ba ni tisbaar di jotee. Loolu mooy waxtu adaa bi ci suba gi. Léegi nag bu dee defoo ko ci waxtu yi, loolu ak fay la. Fay gi moom nag day tax ko borom. Waaw, fay gi day tax ko borom. Kon loolu mooy waxtu yi nga xamante ne ci la ñu defee wérd bi. Léegi nag wérd bi dafa am ay charte. Charte yooyu mooy tax nga mën a gis njariñ li.
Sart yooyu bi ci jiitu mooy nga am li ñuy wax al isnul xaas, muy werd bi nga jëlee ko ci koo xamante ne dañ koo jox, nga dem jëlee ko ci koo xamante ne dañ koo jox. Waaye waroo xëy rek di jëfandikoo werd bi saa ñu jox la ko, wala kenn toog fii rek daan ne joxe na werd bi, déedéet. Loolu isnu am la. Waaye isnu xaas mooy il faut da nga koy jëlee ci ko, da nga koy jëlee ci koo xamante ne moom dañ koo jox, kooku jëlaat ko jox la ko. Loolu mooy benn sart bi. Ñaareel bi mooy ka nga jëlee werd bi dañ ko jox, loolu day ba day dem na ci ba benn sart la. Mooy ñaar bi, mooy ka nga ko jëlee dañ ko jox. Ñetteel bi mooy da ngay def werd bi ci waxtoom, da ngay def werd bi ci waxtoom. Moo tax xam waxtu wi ñu koy def, waxtu adaa yi ak waxtu xadaa yi am fa la amee solo, ndax dañ koy def ci waxtoom, loolu daa bokk ci sart yi. Bi ko ñeenteel mooy jàng alxuraan laata ngay def werd bi, ndax werd bi dañ koy def ci suba gi ak ci ngoon gi. Léegi bala ngaa def werd bi nga jàng alxuraan. Bu dee mokk nga alxuraan moom, soo mënee jàng juróomi isib mooy gën. Boo ko mënul moom, ñaari isib ak isib moom waroo ko, maanaam waroo jàng lu yées loolu. Bu dee nag moom mokkalu alxuraan, da nga jàng li nga mën. Bu dee mokkalu alxuraan, da nga jàng li nga mën.
Waaw, sëñ Abdou Baaxe, ñu ngi lay seeraat baax di wax ne waxtaan wi ni mu tàmbalee nii am na solo lool, waaye day am benn question boo xam ne dama koy bëgg a laaj balaa faat mbooloo mi wala boog balaa faat téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan tey teewlu seen bii di Bichri People TV. Laaj bi mooy ndax ki nga xam ne mooy joxe werdu wi, buñ ko ko joxee nii rek ne ko werdu waa ngoog mën nga kaa jëfandikoo, ndax kooku am na ndigalul jox ko keneen? Comme ñu jox ko woon nii rek ne ko werdu wi mën nga kaa jëfandikoo, ndax kooku mën naa jox keneen werdu wi?
Waaw, werd bi moom maanaam buñ ko xasee ba jox jëmm ji, maanaam moom sañ na ko joxaat keneen, sañ na ko joxewaat. Bu dee ki ko jox werd bi moom du ko jëlee ci ku wér, kooku da ko jëlee ci ku wér ba màgg sëñ bi, kooku moom sañ na ko joxe. Waaw, kon nag werd bi moom tey bu ñu ko joxee sëñ Fallu, te ko jox sëñ Fallu moom da ko jëlee ci ku wér, kooku jëlee ko ci wér ba màgg sëñ bi, moom sañ na ko joxewaat.
Waaw, léegi du ci sart comme bu ñu ko joxee werdu wi, comme tey jii boo ma joxoon werdu wi yow, danga naan ma mën naa am yem ci yow, danga ma koy leeral wala danga may sart ne ma mën nga kaa joxewaat keneen?
Waaw.
Waaw, ci foofu laa bëgg, question boobu laa bëgg mu kii, waaw.
Waaw, léegi bu dee waa ji dinaa jox werd bi, na la amoo ndigal daa ko joxaat keneen, kooku moom amoo ndigal daa ko joxaat keneen. Bu dee moom dana ko jox rek daa koy boyal, mu nekk loo xam ne itlaax la, la ko jox rek waaye amul taqyid, tënku la. Kooku boobaa mën nga ko joxaat keneen, mën nga ko joxaat keneen. Tax man tey jii ki ma jox werd bi dama ko jox ba noppi na ma léegi amoo ndigal joxwaat ko, waaye tey même sax su ma ko joxoon nii te waxuma dara rek, day mel ne man moom damaa may ma joxwaat ko. Waaye bu la taqyid na nga ko bu ko joxee moom xamal tax kon yow amoo droit joxe ko. Kon sartu ñeenteel bi mooy jàng alxuraan, comme sànq ni ma ko waxee nii. Léegi sartu bi juróomeel bi mooy li ñuy tuddee tahajjud, mooy di julli guddi gi. Guddi gi nga julli 12 raka nga boole ci witar. Loolu bu dee ku mokkal alxuraan la, dañuy bëgg raka bu ne mu ci jàng rubu, raka bu ne mu ci jàng rubu ba 12 raka bi ak ñaari mat, mu def witaram jeexal ci. Bu dee nag moom ku mokkalul alxuraan la, mën naa xool lu ko neex ci alxuraan mu jàng, saar bu mën daal wala aaya bu mën, mën na ko jàng. Waaye sax nee na li gën mooy aaya bu ne wala raka bu ne nga jàng ci ñetti ixlaas, ñetti ixlaas. Kon yëf yi lu yomb la, comme amul mokkalum alxuraan rek kon doo mën a julli, waaye bunt yi dafa ubbeeku. Parce que Sëñ Tuubaa moom maanaam mbiram dafa yaatu lool te ñu noonu. Boobu mooy sart juróomeel bi. Léegi juróom-benneel sart bi mooy julli ci jàkk, mooy waxtu juróom bi nga ko jullee ci jàkk.
Waaye nag boo amee ngànt moom, waaw, kon nanga ko may def. Juróom-ñaareel bi mooy takkoo ñu baax ñi, mooy nga bañ a ànd ak ñi nga xamante ne xëy na dañoo baaxut, nga ànd ak ñi nga xamante ne ñoom dañu baax. Loolu mooy sartu juróom-ñaareel bi. Sartu juróom-ñetteel bi mooy li nga xamante ne maanaam mënut a ñàkk sa farata julli ak woor ak laab, nga jàng ko maanaam ba daa koy xam. Loolu mooy sartu juróom kii bi, mooy sartu juróom-ñaareel bi, mooy sartu juróom-ñetteel bi. Léegi sart yi nit ki mën na koo respecté ngir maanaam njariñ li mën a ñëw ci moom. Léegi nag jëfandikoo werd maxuus dafa bëri ay njariñ lool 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 ba foo ko takk wees na ko. Dafa bëri ay njariñ lool ba foo ko takk wees na ko. Sëñ bi mi ngi wax ne, mi ngi wax suñu doon na ko: uktub liman axasa wirdi yaa karim mustaamilan bihi thawaaban laa yarim. Yow suñu borom, képp koo xamante ne dafa jël sama werd bi, na nga ko bindal yiw woo xamante ne du dagg mukk. Loolu bindal jël naa jël werd bi, bindalal joxal yiw képp koo xamante ne dafa jël sama werd bi di ko jëfandikoo, yoon woo xamante ne du dagg mukk. Ba tey am na feneen fu mu waxaat ne: anna man daawama alayhi laa yakunu shaqiyan bal yakunu ala alxayri wal aafiya fi dunya wal axira. Képp koo xamante ne dangaa jël werd bi sax ak moom, maanaam bàyyiwoo ko, waxtu wu ne yaa ngi koy jëfandikoo, ñu ne kooku du mas a nekk, maanaam ne kooku du mas a nekk ku texee di, mas a nekk ku texee di, waaye nee na ci yiw lay nekk ak jàmm ci àdduna ak àllaaxira. Maanaam li muy tekki mooy ku jëfandikoo werd maxuus doo am problème àdduna, say àdduna, sa àdduna day yéwén, sa àllaaxira it day yéwén. Kon loolu yiw la woo xamante ni bu rëy a rëy la, te ñi ko jëfandikoo fi mu toll koo ci laaj rek mën naa seere loolu, koo ci laajee fi mu toll mën naa seere, ndax werd maxuus maanaam dafa nekk benn tajriba boo xamante ne dafa nekk benn expérience boo xamante ne boo ko defee rek changé nga tàmbali gis ni njëriñ kii tàmbali changé nga tàmbali gis njëriñ. Moo tax jël ko da am solo. Ba tey sëñ bi nee na képp koo xamante ne mi ngi jëfandikoo werd maxuus dana am njariñ yoo xamante ne keneen ko di moom du ko am. Képp koy jëfandikoo werd maxuus dana jariñu jariñu woo xamante ne kenn du ko jariñoo ku bokk di moom. Ba tey nee na képp koy jëfandikoo werd maxuus yomal xiyaam danga dugg àjjana te kenn du la xisaab, kenn du la iqaab. Waaw, loolu nag muy lu mat a bàyyi xel la. Ku ko jëfandikoo werd maxuus yomal xiyaam kenn du la xisaab, maanaam kenn du ñëw naan la def nga lii, lii ngay am, déet, da ngay def rek ñu dugal àjjana te kenn du la mbugal. Te it nee na seytaane du la jege. Moom loolu fi mu demee xéwal dëgg la. Waaw, kon loolu njariñ la loo xamante ne moom la sëñ bi di wax foofu, ak yeneen yeneen yoo xam ne sëñ bi mi ngi koy wax ci njariñu werd maxuus. Kon loolu mooy li nga xamante ne daal bëggoon nañ ko bokk ak mbokk yi, muy ay njariñ yu jëm ci werd maxuus ak la ci aju lépp. Werd la woo xamante ne mat na jël, mat na di jëfandikoo, mat na di def ay émission pour leeral ko, comme ni ko Bichri People defee, nekk chaîne YouTube boo xamante ne waxtu wu ne dama koy baamu, bu am solo la, soxla nañ ko, ndax jamono yi chaîne yi YouTube yi bëri na fi lool, foo xool gis ko, waaye boo xamante ne maam day liggéeyal islam, di liggéeyal sëñ bi, di yee nit ñi, loolu yombut. Kon bu ñu amee bu mel nii, war nañ koo fonk lool, di ko seetaan, di partager ay émission, ay plateau, pour nit ñi mën cee jariñu.
Kon lii daal mooy li nga xamante daal moo nañ yéene bokk mbokk taalibe yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Borom Tuuba tar kay kanamam dafay leer, waxtu woo ko nuyoo mu dal di ree ba nga kontaan.
Yéen ñu teewlu ci Bichri People TV, ngeen abonné bu baax a baax, bu baax a baax a baax, ndax la boo xam ne bu am solo la, bu am njëriñ la. Mi ngi bay wàllam ci diine ji, mi ngi bay wàllam ci askan wi, ngir di leen yee ci àdduna, waaye di leen jàppale ci seen wàllu diine itam, di leen xamal mboolem loo xam ne lu àdduna aajo wala te mat a xam, ñu leen di jàppale. Di ko ñaanal moom borom Bichri TV, suñu borom yàggal ko fi, yàggal fi taxawaayam, di ko ñaanal fi bëgg seen bi Bichri TV jëm, suñu borom àggale ko fa.